Génn Ousmane Sonko gi ca Mali, Rwanda.
Man dama koo bëgg, moom xam ne dama koo bëgg sax laay wax.
Ablaye.
Dama ko fonk. Mais nag quand même, syndicat des chefs de l'État moo ko waxoon dëggantaan. Est-ce que dafa ne woon ne syndicat des chefs de l'État bu ma ñëwee damay génn CEDEAO? Wax na ko wala waxu ko? Daf ko wax wala waxu ko?
Waaw, mais lu tax mu sa non, dama ne syndicaliste chef d'état d'africain la.
Waaw.
Comme moom bokk na ci syndicaliste bi.
Voilà, d'accord.
Waaw.
Danañ ñëw.
Waaw.
Macky Sall daan, Ousmane Sonko daan na ko ŋàññi ak Diomaye.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp. Lu tax gàddaayu ñu dem meneen réew?
Ñeent si.
Wuti nationalité, dem briguer foofu mandat. Pourtant ñi ngi fi nekk, Macky Sall lañ nekkal, xeexal fi ba xëy toog fi. Waa kay bàyyi xaayaan ko dégg séeréer law bee neex a jàngali pël. Léegi bu ñu ñëwee ci biir CEDEAO, syndicat des chefs de l'État taxaw di xeex ngir syndicat des chefs de l'État boobu dañ mu nekk CEDEAO des peuples. Am na action yu ñu teg. Soxna Yacine Fall bi ñu ndaje miñ doon def, dégg nga ko dem ci wax mu ne il est temps ñuy cotiser, dootuñu xaarati benn dëkk wala benn organisation bu ñuy jàppale, ndax bu boobaa day mel ni nga gisaat Guy Marius Sagna waxaat na ko bi muy wax ci PNUD ak yu demee noonu, li nga xam ne moom la ñuy jàpp ba pare ñëw di bokk toog te ñu moom li mu doon ŋàññi waa PNUD waxal ko seen bopp wax ko. Xam nga loolu yëpp bokk na ci li ñu ŋàññi. Léegi ñu ngi ci biir ñun woo Mali ne ko ñëwal, Burkina, Niger, benn voix lañu am plus voix Mali, Burkina, Niger, Ghana moom ñun ñoo bokk xalaat, même Nigéria, parce que ñoo ne ko dox ci luñ ci dolli rek, luñ ci dolli am kàddu daal di ne na soppeeku. Parce que bu ma demoon bay jàpp ne suñu demaatoon vers loolu, peut-être Côte d'Ivoire mooy opposé ak Togo ak Bénin, te danañ ñëw doole. Kon ñële ñëw mooy doole ji, mooy li ñuy xeex dañ koy xeex ci bitti, ci biir, mais pas ci bitti, parce que dem gi du am sens. Beneen bi mooy panafricain yi dëgg, lu boole Afrique ci la war a gën a taxaw, mais daal di bañ li fi doon am muy affaire syndicat de chef de l'État, ñuy jàppale nit ñi ci ñuy tripatouiller seen ay constitution. Loolu mooy li Ousmane Sonko ŋàññi, te yaakaar naa mësuta wax ne dama ciy génn. Beneen bi mooy les militaires, mën nga leen a comprendre ci benn affaire bu fekkee ne dañoo coup d'état ba pare am yéenay maintenir ci pouvoir bi, te loolu du yoon, parce que peuple bi ànd ak ñoom ba mu yomb ci ñoom, dañu war a pare teg woote ay élection, teg ko ci yoon, ñu demal, bu leen neexee sax ñu bokk ci. Loolu mooy l'idéal.
Ñoom la leen tas.
Mais jàpp nañ ne Waaw, non, danaa ñëw. Jàpp nañ ne bu ñu continuer amaat yeneen ni ay at mooy gën a baax ci ñoom. Loolu bu dee loolu dañ ko bëgg a def, bu ñu duggaatee ci biir CEDEAO boo xam ne wax nañ ba nekkatul syndicat des chefs de l'État, bu boobaa même CEDEAO tamit dafa leen naan amal leen ay élection, bu ñu bëgg a am élection dafay nekk ci ñoom. Mais ma ñëw ci côté Mali ci boppam, ak bu dee ci panafricaniste yi ngay wax, ñi nga xam ne ñooy wax mooy comme benn saaw la, man mën nga ma boole ci ñooñu. Mais Karim Xrum Xaax tamit ci ñooñu la bokk. D'accord ak Ousmane Sonko. Est-ce que li mu d'accord ak Ousmane Sonko wane na ne Karim moo nekk ci dëgg? Damay ñëw ci comme professeur Franklin de Cameroun, toujours ba tey Nathalie Yamb de Cameroun, ala Foka de Cameroun. Ñoom li ñuy wax, est-ce que ñoom xeex nañu li Sénégal mas a xeex, wala buñ xeexee it, est-ce que li Sénégal gagné ci xeex gagné nañ ko? Ñun am nañ trois alternances, pourtant suñu dëkk mi ngi avancé ba ñëpp yëg ko. Maanaam boo leen déggee ñoom li ñuy wax, dafa mel ni daal Cameroun mooy dëkk bi gën a jaar yoon ci Afrique, maanaam moo gën a dox sax Afrique du Sud, moo gën a dox Maroc, moo gën a dox Botswana, moo gën a dox yépp ba cool fine ak yooyu daal, macha Allah, namuñ dara. Doo ko ñëw nag joxe leçon de morale, jox ko waa Dakar, jox ko waa Guinée, jox ko waa Mali, jox ko waa kii. Pour ma wax la rek, voyez fi may waxee muy professeur boobu noonu. Maanaam su may wax mooy ñun au moins ñun askanu Sénégal réglé nañ suñ problème. Kon loolu bu koy wax, yow waroo leen a jàppale ci loolu, parce que da nga war a xam ne ñoom dañuy nekk di tappale rek. Léegi nag li waa ji wax, bu ñu wax ci émotion, loolu du waa Mali, te waa Mali xam nañu ne du ñoom. Bu nekkee ay seen ay panafricains yoo xam ne dañu jàpp loolu, kaay mu wax la nag, am na loxo bitim réew toujours boo xam ne mi ngi ci bitti, peut-être que mu nekk sant Russie wala mu sant France wala mu sant leneen, toujours ñoo xam ne tey dañuy ñuy jéem a juumloo wala di jéem a alimenter yenn affaires yi. Du ma ci accuser kenn ak yu demee noonu, mais da ngay xam ne loolu mooy tax am na ci ñoom bu doon dox sax dañ taxaw ne doxut, te alors nag mi ngi dox. Mu am loo xam ne sax même monsieur Maïga fàttali na ko bay wax Sax problème boo xam ne tamit nit ñaa ngi koy wax, loolu tamit mënumaa toog fii te jubbantiwu ma mboor, demeewul ni ñu koy waxee. Mali ak Sénégal, bien vrai que depuis l'empire du Ghana moo ñu boole. Damaa gis sax benn waaye naan ma waaye demal ñibbi Mali le Cissé, comme bi may wax, wala nga mën ko wax Touré, wala nga mën ko wax Silla, wala nga mën ko wax loolu. Ñun bu dee Cissé bi nekk Côte d'Ivoire ba Côte d'Ivoire, wala bi nekk Sénégal, mi ngi Sénégal, mais sénégalais la. Mais bu ñuy wax l'empire du Ghana, surtout ñun les Cissé, ki njëkk a nekk le roi muy le grand Tunka Kayamaga Cissé, man ci laa mooy sama càllalo, ci laa sëtoo. Kooku moo njëkk a nekk Tunka, maanaam roi bi jiite woon l'empire du Ghana. L'empire du Ghana bi mu demee ba tas, di Mali ñëw après Songhai ak yooyu yëpp ñëw, bu ci nekk chaque jour même territoire nga ñuy wax. Kon fii yëpp ñëpp benn lañ. Mais mu am tamit baat loo xam ne depuis 1921 la commencé di am, nit ñi jël ko bëgg koo def loo xam ne lu daan am la, comme ñu daal di wax ne baatu Jara mooy Njaay Sénégal, Coulibaly mooy kii nu mu tuddati, Fall, Traoré mooy Diop. Effectivement noonu la demee, mais pour intégrer Sénégal la mooy bi ligne ferroviaire bi amee 1921, yàggut, 103 rek la amagul. Ci la Maliens yi doon ñëw fii pour gën a mën a intégrer Sénégal, ci la ñu àbb, maanaam tey Jara jël Njaay, Traoré jël Diop, Coulibaly jël Fall, demit demit demit, Kaba jël Jaxate ak yu demee noonu demit. Mais bu dee patronyme yi am fii ak yooyu, seen ministère de kii ki sant Diop, Ablaye Diop, pourtant c'est un Diop. Pourtant dañ ne woon Diop mooy Traoré, lu tax tudd santul Traoré foofu? Loolu moo lay xamal loolu. Loolu nag dafa bari ñoo xam ne dañ ci yàgg di wax, surtout gis naa benn vieux bu nekk Sen TV mas na koy def, comme ma xam ne mag la te mi ngi ci kii, ma jokk ko ci suuf pour di ko wax ni mu demee, mu jànni ma, te mi ngi continuer di wax ba nit ñi di ko wax. Te yaa ngi déggaat même premier ministre Mali di ko wax. Demeewul noonu, mais dëkk yi benn la. Am na fa ay Cissé comme ni mu amee fii, am fa ay Njaay, am fa ay Diop, am fa ay nangam, parce que ñoom da nga naan Mali moo yilifoon même Jolof avant l'empire du Mali di tas. Bi l'empire di Jolof amee it, gis nga dafa mujj daal di tasaat. Loolu rek laa doon rétablir, parce que faaw ñu jubbanti mboor parfois da koy kii. Mais ci kaaw bu ma dellusiwaatee ci wàllu géopolitique, Mali dafa am intérêt pour jubóog Sénégal, comme Sénégal am intérêt ci jubóog Mali. Wax nga ko sànq, demoon ba am port à sec. Xam nga ñun lan moo ñu dimbale? Guinée moo fuqale. Maanaam bu ma naan Guinée nag mooy Assimi Goïta. Assimi Goïta sax man dama jàpp ne, non, non, pas Assimi Goïta, waa ji nu mu tuddati, Doumbouya. Pour man dama jàpp ne sax moom, est-ce que sax li mu doon def amul loxo bu nekk ci ginnaaw de? Parce que tey Sénégal suñ fi doon fay 100 nga facture, gars yi Sénégal xoj leen, maanaam embargo leen, ne leen dootu leen fi dugg seen port. Te Sénégal am plus daanaka lu jege 1000 milliards yooyu am fii, nga xam ne boo tegoon sa budget bi séddale ñeenti xaaj, benn bi Mali lay, kooku war nga ko respecté. Kon suñ demee ba daal di ànd ak CEDEAO ci lim defoon ci bëgg-bëggu France, Macky Sall def loolu. Kon bu ñu demee ba Mali dem contourner dem Guinée, Guinée dafa waroon a gën a yombal bu fekkee ne ñoom ñoo bokk même xeet, même xeex. Moo tax daanaka bokkul ci seen état du Sahel boobu ñu nekk. Loolu tamit boo ko jàngatee am na lu tax. Ba pare facturer Mali plus que li ko Sénégal doon facturer. Ñun Côte d'Ivoire bi mu amee problème dajanteeg Ablaye Wade nekk Sénégal, mais bu mu fexee Sénégal attractif ba Maliens yi ñëw fi, dootuñ demati Côte d'Ivoire. Mais bi mu ñëwee fii dafa gën a yombal ñoom li ñu daan am Côte d'Ivoire, Ablaye Wade gën ko yombal. Kon su ñu demee Doumbouya def gën koo seeral, pour man Doumbouya est-ce que lu mu ci jublu, donte defaraatoon na portam ba commencé bëggoon a def port à sec, mais heureusement pour ñun ba nga xam ne moo tax bi président Diomaye demee, premier ministre demaat, ñu feddaliwaat loolu. Même li Wade doon wax di wax autoroute, loolu du solution. Ligne ferroviaire, maanaam dañu war a am train boo xam ne dafay jóge Sénégal Mali, ñu defaraat ko, am na ba pare sax, mais continuer mu jëm Tchad, parce que loolu ci boppam mooy développer Afrique. Loolu boo ko defee ci boppam. Beneen bi mooy Ukraine, benn attaque am fa, Ukraine di ko siigare woo, maanaam di ci manifester bànneexam fii ci Sénégal, ambassade Ukraine Sénégal, ministre affaires étrangères, intégration africaine, affaires étrangères woolu ko, dëj ko ci àndam. Mais Suède ne dagg dagg na li nga xam ne tey moom la doon dimbale Mali. Kon da lay wóor ne kon même ñooñu bu ñu demee ñëw di dugg bay jàppale ay rebelle Touareg wala yu demee noonu, kon OTAN mi ngi ci ginnaaw. Te loolu kan moo ko dàq ak gën a xeex ku dut Sénégal? Sénégal it am intérêt ci Mali, parce que ñun dëkk yi ñu wër yëpp dañu seq ak ñun géej gi, muy Mauritanie, Guinée Bissau, Guinée Conakry.
Yow boo amee dëkk boo xam ne tey yaa ngi frontière ak moom, Mali la, kooku yow ci yow lay nooyee. Kon kooku sa digganteeg moom jàmm rek fa xaj. Kon li Ousmane Sonko, comme yow li nga doon wax naan mooy baat boobu mu ne affaire émotion ak lan nga jàppoon ne wax na wax waxeet, comme ñaar yooyu rek nga ñaawlu woon. Te leeral naa la ne du loolu, waxul woon lii. Kon daanaka kon yow mën nañoo wax ne demu premier ministre bi lu baax la quand même, parce que nag am na foo xam ne réew yi faaw ñu jàppalante fa, te Sénégal mën na ko mënal Mali. Man damaa jàpp ne bientôt gis nga li président Diomaye di dox da ciy am ndam, parce que déjà Mali intérêt mooy léegi, parce que bu songu moom mu ñu ko songu da lay wóor ne Ukraine taxawul rek revendiquer ko wala mu pare pour jàppale rebelle Touareg yi. Bu ko waxee rek OTAN mi ngi ci ginnaaw, mais OTAN buy am ci moom doole dafay fekk maanaam Sénégal dugalu ci loxoom. Bu ci Sénégal dugaloo ci loxoom, doole biñ naroon a am dana wàññeeku. Te loolu bu ko Sénégal porté, ñu dem ba lijjanti ko ci Nations Unies wala yu demee noonu, déjà dañ koy kii, parce que Sénégal amul coup d'état. Ñun déjà alternance moo fi am bu normal, ñu gagné suñu ay kii au la, mais àdduna bi yëpp di ñu kii. Kon bu Sénégal des plaider mag instant bi, intérêt Mali dafa nekk ci Sénégal. Kon lii président Diomaye di def, bëgg a indiwaat gaa yi la ci biir, ñu ñëw àndandoo xeex ko, rafetal njort ci ne bientôt dafay am. Voilà, yéen nag comme yéen da ngeen a bëgg a gaaw a ñëwaat ci dëkk bi, te affaire yi bu doxee mën ngeen a yéex ñëw, mën ngeen a yéex. Ni ma la xamee, yow doo kuy ñaan Yàlla Sénégal di am problème pour ngay ñëw ci kaw. Loolu moom man buñ ma tegaloon kaamil, buñ ne ma boo waatee de, non manu du ma ko waat nag, mais buñ ne woon boo waatee par force da ngay waat, soo waatul dee. Waaye boo waatee ne Ablaye Ndiaye mii suñ doon intérêt Sénégal mu yàq pour mu ñëwaat ci dëkk bi, da koy nangu ak nga faaw nga waat ci benn, damay waat ne yow doo def loolu. Te am na ñu xam ne buñ toogoon fii Non, dëggantaan loolu, non, loolu gis nga nit ñi moom ku wax feeñ.
Benn fan bëgguma mu am.
Waaw, mën nañoo bañ a ànd gis-gis nag, mais yéene yi moom bu rafetee rek day feeñ.
Yéene yi benn la.
Voilà.
Muy noonu, dañuy njëkkanteeg temps bi rek daw ci.